بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere woo xamante ni ki ko bind di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko bindoon nag ngir leeral ca ndeslayu diine ji de, muy war gi mu war ci bépp mbindaafoon mu sellal jaamu gi ñeel Borom bi subhaanahu wa ta'ala. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba tolloon nag ca bunt wi nga xamante ni moom Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi woon na ko, dëppee ko baabu ma jaa fi an-nushra. Mu di bunt woo xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral atte loolee ñu tuddee an-nushra. Waxoon nañ la, mbokk jullit wi de, ni nushra buñ ko waxee ci làmmiñu arab, li muy tekki mooy njabar gi nga xamante ni daloon na doomu aadama bi, ñu daal di koy yàq, toj ko. Waxoon nañ la, mbokk jullit wi de, ni toj googe ñuy toj njabar googe tabbi ci doomu aadama gi, am na ay façon yu wute, ay xarkalam yu wute. Waxoon nañ ca ñaar yi jiitu, mooy ba ca jiitu ñu tojee ko nag Alquran ak sunna, mooy la Yàlla wax ci téereem gi di Alquranul Karim, yu jëfandikoo ko, jàng ko, musloo ko, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ca loole mu toj biire njabar, wala boog ñaan yi nga xamante ni rot na jóge ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu daal di koy jëfandikoo, daal di koy toj. Waaw, loole waxoon nañ la ni amul werante ci borom xam-xam yi ni lu dagan la. Ñaareel wi nag mooy jëfandikoo garab yi nga xamante ni nit ñi yàgg nañ ko jëfandikoo ba gis ni lii de day njariñ ci toj lii di njabar, waaye nag amul lu rot ci Alquran wala sunna di digal nit ñi ñu jëfandikoo lu ni mel. Waaye nag nit ñi gis nañ ni lii àndul ak lenn loo xamante ni lu xaraam la, te it gis nañ ni saa suñ ko jëfandikoo lu bare bare, wala saa suñ ko jëfandikoo daal, gis nañ ci njariñ ni day toj njabar. Waxoon nañ la ni loolee boroom xam-xam yi werante nañ ci, ñenn ñi daganal ko, ñenn ñi xaraamal ko. Li gën a nag lëng bu sobee Borom bi moo ni dagan na, ndax loole min baabi at-tadaawi, ndax loole ci buntu lan la? Buntu faj la. Tey nag, mbokku jullit bi, dañuy jël ñetteelu anam gile boo xamante ni ñenn na ci doomu aadama yi dinañ ko jëfandikoo ngir toj li di njabar. Mooy lan? Xallu as-sixri bi as-sixri, mooy nag njabar gi dal doomu aadama bi, doom diw, doomi diw, ñu ne diw doomi diw de dañ ko njabar, njabar nañ ko bee mu feebar, naam, ñu ne wala njabar nañ ko daal ba am lu ko dal ci ab lor ci yaramam, ci liggéeyam, ci njabootam ak yu ni mel. Ñu ne xam nañu benn njabarkat bu nekk ci gox sàngam, nañu dem ci moom, moom mu njabaral ñu njabar goo xamante ni dafay toj njabar gi jiitu gi. Mooy daal njabar goo xamante ni liñ koy tojee mooy jëfandikoo beneen njabar gu koy toj. Loolee nag, mbokk jullit ñi, li wér ci waxu borom xam-xam yi, li Alquran tekki tegtale ko, sunna tegtale ko, magum lislaam yi tegtale ko seeni wax. Te it bu ñu xoolee jubluwaayu lislaam, muy maqasidu sharia, loolu lay tegtale moo di lu ni men daganul, moo ni du dagan benn yoon ñu fekk diw doomi diw ñu njabar ko, ñu ne ah, njabar gii de bëgg nañ ko toj, nañu dem ci njabarkat sàngam mu defal ñu njabar guy toj njabar gi jiitu. Loolee du dagan. Di nga ne ma nag li tax du dagan? Ñu ne la déglul bu baax, ay mbir dinañ ko teg sa kanam yoo xamante ni bu sobee borom bi firnde la yuy teg tele ni njabar kenn du ko tojee njabar, njabar kenn du ko tojee njabar. Ba ca jiitu, romboon nañu, mbokku jullit ñi, romboon nañu, mbokku jullit ñi, waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, fa tolloog fu muy waxee: laysa minna man tatayyara aw tutuyira lah aw takahhana aw tukuhhina lahu aw saxara aw suxira lahu. Yonant bi alayhi salaatu wasalaam di wax képp koo xamante ni mu ngi def tatayur. Romboon nañu tatayur mooy lan? Mooy gaafal gi nit ñuy def, mooy bëgg nga dugg ci benn mbir, ragal nga mbir mi du la jariñ, du la juboo, nga ne daal naa ubbi kaamil gi, bu ma ubbee kaamil bi, bu ma dalee ci laay goo xamante ni ah day bégal nit ñi, ma ne baax na. Laay guy xuppi, ma ne ah, mbir mi baaxul. Wala boog boo génnee ci mbedd mi teyanteeg jigéen, nga ne ah, bis bi de dina neex. Bu nekkee góor, nga ne ah, lii de dara du ci neex, delluwaat. Waaw, yu ni mel. Yonante mu ne kuy def loolee bokkul ci ñun. Kuñ koy defal mu d'accord ci, wala koo xamante ni moo sant ko koy defal, kooku it bokkul ci ñun. Ki nga xamante ni mu ngi gisaane, di jéem a taafantoo, di wax, di duurali wax ni moom xam na lu fàddu, bokkul ci ñun. Ku ñu koy defal naam mu d'accord ci, wala ku sant ko koy defal, kooku it bokkul ci ñun. Mu ne it ki njabar bokkul ci ñun, ku ñu ko defal wala ku ko sàkku, kooku bokkul ci ñun. Xoolal fii ba muy wax ci njabar, aha, da ko boyal, dafa ne ku njabar, aha, ak ku ñu njabaral bokkul ci ñun. Loole ëmb na mboolem seen mbir yi nga xamante ni mën na yóbbee nit ci mu dugg ci buntu boobee ci njabar. Moo xam soxor moo ko indi, wujjoo moo ko indi, xëccoo moo ko indi, yàqal nit moo ko indi. Moo xamit aha, gis na ku ñu njabar, mu ne ah, bàyyi ma def beneen njabar pour toj njabar gu jiitu gi. Bépp moo xam xarat, moo xam yéene goo am ci njabar gi, dugg na ci wax ji: laysa minna man saxara aw suxira lahu. Bokkul ci ñun, aha, ki njabar ak ki ñu njabaral. Moo xam nag li tax nga njabar, moo xam li tax nga sàkku ñu njabaral la. Waaw, loolee day wone ni kon njabar googee kenn du ko dinde njabar, ndax yonent bi fii seppiwul benn façon, benn anam ci anamu njabar yi. Waxul ni ah, bokkul ci ñun ku njabar wala ku ñu njabaral ba mu des koo xamante ni dañ ko njabaral ngir toj njabar gi ko daloon. Déedéet, waxul loolu. Waaw, waxul loole. Kon boog du dagan benn yoon nit ki dindi njabar gi ko dal, wala ñu dindil nit ki njabar gi ko dal ci lan? Ci njabar, jëfandikoo njabar ngir toj njabar gi jiitu woon. Loolu du dagan ndax xadiis bi. Loole doy na de, waaye ñu tollemti. Aha, bokk na ci li wone ni njabar kenn du ko tojee njabar, daganul. Romboon na fi, mbokk jullit ñi, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ak ñun ne ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat, moytu leen, moytu leen, sori leen juróomi ñaari bakkaar yi nga xamante ni da leen alak, da yàq seen aduna, yàq seen alaxira. Loolu romboon na taxaw ci hadis bu ni mel.
Romboon na ci jotaay yi taxaw ci xadis bu ni mel, jàngat ko, jàngat lan lañ ci jàng jël. Waaye fii liñ ci yitteel mooy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu waxee ne moytu leen, sori leen juróom-ñaari bàkkaar yi leen di alak, dafa tàmbali lim mut lim, mu ne al ishraaku billah wala boog al shirk, mu ne mooy bokkaale. Lam ci toftale mooy lan? Wa sihr, ak njabar. Ba mu ne wa sihr ak njabar, da ko boyel, da ko boyel. Kon boog bépp façon njabar da ciy dugg, muy benn. Bépp njabar gi ak lu ko indi, yéene gu ko lal dugg na, moo xam yéene gu ko lal dugg na. Waaw, kenn du wax ni déedéet, dañuy génne njabar gi nga xamante ni li ko indi mooy ni dañoo bëgg a tojal diw doomi diw njabar gi ko dal. Bu boobaa dañ lay wax ni lan moo ko génne ci hadis bi. Te yonante bi dafa boyal salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bu nekkoon ni boobee dafay génn, dina ko génne. Wa ma kaana rabbuka nasiya. Ndax nag sa bopp, sa borom du fàtte dara, sa borom du fàtte dara. Ba mu sante yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu boyal mbir mi, kon boog nañ ko boyal. Naam, nañ ko boyal. Bépp façon njabar da ciy dugg, moo xam njabar goo xamante ni li ko lal mooy yàqal nit, wala njabar goo xamante ni lu ko lal mooy toj beneen njabar goo xamante ni mu ngi fi woon. Loolee daganoon, loolee daganoon. Leneen luy wone ni njabar kenn du ko tojee njabar mooy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi romboon na fi ba ñuy jàng ci mocc, mooy ruqa, ci mocc yi. Romboon na fi, mbokku jullit bi, xadis bu yonent bi di wax saxaaba yi ne leen: la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fiha shirkun. Ne moccu de dara nekku ci le fekk àndul ak li di bokkaale. Moo ni mocc doomu aadama, nit feebar, naam, am lu ko dal, nga ñëw mocc ko, mu ne loolee dara nekku ci, loolee dara nekku ci, lu dagan la, ba mu des ma lam yakun fiha shirkun, ba mu des mocc yi nga xamante ni nag dafa ànd ak bokkaale. Te werante amul ni njabar goo gis dafay ànd ak bokkaale, njabar dafay ànd ak bokkaale. Ndax njabarkat yuy seytaane yi lay jëflanteel, seytaane yooyu ñoo koy sant muy def, di ko tere muy bàyyi. Seytaane yooyu dañuy sàkku ci moom mu leen di jaamu, mu leen di jaamu, di leen rendil ak naam, di leen tuural ay soow ak muy ay xaraabin yoo xam da koy def ngir jege leen. Kon ni nga xamante ni noonu la doomu aadama yi, jullit ñi, di def ay mbir, ay wax ak i jëf ngir jege seen borom subhanahu wa taala, ngir jege seen borom subhanahu wa taala. Kon bokk loolu te lii di nusra, lii di toj, lii di njabar, loolu benn façon mocc la. Bu nekkee nag mocc yi dina dagan ba mu des mocc goo xamante ni dafa lamboog lii di bokkaale, te nag njabar moom dafay lamboog bokkaale. Kon loolee lu muy tekki mooy ni mocc gii nga xamante ni lu ko lal mooy toj bokkaale aw toj njabar ci bokk ci njabar du dagan, ndax njabar gi dafay ànd ak bokkaale. Bokk na ci li firndeel, mbokku jullit bi, ni njabar kenn du ko tojee njabar, njabar kenn du ko tojee njabar. Kenn du fekk doomu aadama boo xamante ni dañ ko njabar, ñu ne nañu dem ci njabarkat gi ko njabar, fay ko xaalis mu def beneen njabar ngir toj ko, wala nañu dem ci njabarkat gële nga xamante ni naam moo gën a ay njabarkat gële, mu tojal ñu njabar ga jiitu. Déedéet. Bokk na ci layya moo ni romboon na fi, mbokk jullit ñi, ci baabu as-sihr wala ma jaa fi as-sihr, ci bunt bu ñu ubbi, bu te borom téere bi ubbi woon te ci jàngale njabar, ñu toxal ci ay saxaaba yu bari: Uthman, Ibnu Omar, Omar, Hafsa, Jundub. Naam, mbooloo saxaaba yi ñu toxal ca ñoom ne atte njabarkat ci àdduna, atte njabarkat ci àdduna mooy corlos bi mu dee. Darbatun bi sayf, mooy cor ko mu dee.
Bu ñu waxoon ni nag léegi ginnaaw loolee ñu xam te loolee dëppoo na ci saxaaba yi, xamuñu benn saxaaba bu jóg wuteeg saxaaba yooyu. Amul benn saxaaba boo xamante ni toxal nañ ci moom ñoom wala ca moom ni moom wuteeg nag saxaaba yi wax ni njabarkat dañ koy rey. Waaw, bu ñu xamee loolu, kon bu ñu waxoon ni tey jii, kon nu ko ñenn ñi di waxee ne déedéet, njabar moom mën nañ ko, dina dagan nga jëfandikoo ko pour toj beneen njabar. Loolee lan muy tekki kon, mbokk jullit bi, moo ni kon sax kon yéen njabarkat yi kenn du leen rey, kenn du leen rey, wala boog dina am njabarkat yoo xamante ni kenn du leen rey, dina leen fi bàyyi. Ngir lan? Ngir saa suñu njabaree ay nit ñu dellu ci ñoom, ñu defal ñu njabar goo xamante ni day toj njabar gu jiitu gi. Te loolu dafay dàqonteeg atte yi nga xamante ni saxaaba yëpp dëppoo nañ ci, mooy atte njabarkat mooy dóor ko jaasi mu dee. Waaw, dóor ko jaasi mu dee. Beneen lay, mbokku jullit, buy wane ni njabar kenn du ko tojee njabar, daganul benn yoon. Ndax buñ ne loolee njabar dañ koy tojee njabar, loolee lu muy tekki moo ni loolee mu ngi tekki ñu ngi saxal njabar, ñu ngi saxal njabarkat yi, ñu ngi leen di saxal, di leen jox naam sañ-sañu jëf ay jëfu njabar. Te loolee daganul, ndax njabar jullit daganul ca moom benn yoon mu saxal jëf joo xamante ni wala wax joo xamante ni dafa ànd ak bokkaale Yàlla. Loolee du dagan benn yoon. Waaw, te bu mën nañ ci tollam ci mbokku jullit wi, toj njabar ci njabar mooy jëfandikoo njabar ngir toj beneen njabar. Loolee amul, nekkul darura, moo ni nekkul loo xamante ni dañ naan munta ñàkk. Waaw, dem nañu ba sës, waaw, mënut a ñàkk. Bokku jullit, ñun mës nañoo wax ak ay nit, yàgg na, ñoom ay xamba la ñu yore, yàgg na, yàgg na li ñuy wax, ñu wax ak ñoom lii daganul, yàgg na lool. Waaw, yàgg na lool. Wax ak ñoom lii daganul, nangam ak sangam, ñu ne da nga xamul rek, kii ñu ko defal balaa ñu koy defal lii, moo ne loolee jiitu na sa ñëw ci àdduna. Dafa sonnoon, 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 moo ñu dañoo demoon ba sës, dañoo demoon ba sës. Loolu amul, mbokku jullit bi, loolu amul, mbokku jullit bi. Yàlla mu ngi fi, baabullahi maftuxun, buntu Yàlla subhanahu wa taala dafa ubbeeku. Yàlla moo wax ak yonantaam ne ko: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daan. Sama jaami daal, buñ la laajee seen borom, ne leen ku leen jege la, damay tontu, damay wuyu, damay naam may képp koo xamante ni ñaan na ma. Loolee amul. Mettit mettit bi, musiba bi mën na yàgg lool, mën na yàgg, ndax Yàlla moo am xereñ goo xamante ni bu wundu ni mbir bi da war na yàgg, ndax loo xamante ni njëriñ goo xamante ni day dellu si si yow, xamoo ko nag. Waaye nag lu mu yàgg yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg yàgg, desal ci tawhid, desal ci la la Yàlla sant. Naam, te amul kon boog amul lenn loo xamante ni dafay nekk loo dañ naan munta ñàkk. Waaw, munta ñàkk, ñun de dem nañu ba sës, amatuñu pexe, moo tax ñuy dem ci njabarkat bi pour mu dindil ñi njabar gi dal diw doomi diw. Déedéet, mbokku jullit bi, loolee amul. Ñàkk pexe googee, déedéet, nekkul. Di nga ne ma li tax nekkul, ma la ñaari mbir yoo xamante ni Abul Abbas Ibn Taymiya tudd na ko. Moo tax bu ci jiitu mooy njabarkat googee ngay dem, muy diw doomi diw, njabarkat, naam, di njabar, moom mi ngay dem di sàkku ci moom mu tojal la njabar sangam ak sangam. Ku la wax ni moom njabar googee muy def ngir toj bële dina antu? Ku la wax ni loolee mën na faj njabar gële, mën na ko yëkkati? Muy benn.
Ci loolee sax mën nañ ko léeg-léeg moom mën na la teg sax njabar gu gën a garaaw njabar gële, ngir foowee la, aha, jël sa alal di la foowee, teg la beneen njabar goo xamante ni saa su ne da ngay del ci moom mu lay muy tafu sa alal, fekk nga koy gis. Tafu laa la wax de, nga koy gis. Waaw, ku la ko wax donc muy benn. Ñaareel wi, Yàlla subhaana dafa bokk ci turam yi mooy Arrahman, mooy borom yërmande gu yaatu gi. Yàlla dafa bokk ci turam yi Almuhsin, mooy kii rafetal jëme ci jaamam yi. Yàlla subhaanahu wa taala ca loole def na ay garab yu bare bare, ay mbir yu dagan yu bare bare yu ñu mën a jëfandikoo ngir toj njabar yu bari, te yooyoo dagan doy na sëkk. Day mel ni rek ki fi bàyyi ndox yi, ku fi bàyyi jus yi, ku fi bàyyi soow, ku fi bàyyi nangam ak sangam yu bare bare yoo xamante ni benn doomu aadama ki ñu nekk ci kaw suuf munu ko wàññi ci yu ñu mën a naan te mu dagan te neex, yu ñu mën a naan mu teey, dagan, neex, nga mën ci dab sa bànneexu bakken. Kenn ci doomu aadama yi munul wàññi ñaata la. Nga bàyyi fi yooyu yëpp dem di jolli sàngara. Lan moo la sësal ba yóbbu la ngay naan sàngara? Bàyyi fi yi baax yëpp te teey. Naam, kadalika fii Yàlla jox nañu yoon yu bare bare yu dagan. Naam, yu dagan. Bi ci gën a mag mooy Alquranul Karim. Xanaa Alquran doyul, mbokku jullit wi, ngir fecci njabar gale? Yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mi Yàlla ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maa ngi giñ ni am ngeen ci Muhammad sama yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi royukaay bu mot sëkk, rafet. Kooke njabar dal na ko, kooke njabar dal na ko. Ndax dafa demoon ci njabarkat yi, moo xam ki ko ko njabar muy Labid wala beneen njabarkat, pour mu dindil ko loole? Déedéet. Jibril la Yàlla yónni, mu jàng Alquran, jàng Alquran, jàng saar yoo xamante ni, mbokku jullit ñi, néew na ci jullit gu ko mokkalul. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Nit ki loo néew néew aliwe, loo gàtt gàtt aliwe, mokkal nga ñaar yooyu. Néew na ku ko mokkalul ci jullit. Xanaa loolu doyul nga nekk fi ñog, nga bàyyi fi loole dem ci njabarkat ki mu lay njabaral? Kon boog Yàlla garab yi mu indi, jumtuwaay yi mu indi, yoon yi mu ubbil jullit ñi, naam, ngir ñu mën ko jëfandikoo wala aw ca ngir dindi njabar googe, toj njabar gi, bari na te ñu dagan de, bari na ba soxloo wuñu benn yoon di dem ci njabarkat mu ñu njabaral ngir toj njabar gi jiitu. Déedéet. Loolu tax Ibn Taymiya di wax ci téere mi, mu ne la almuslimuun, jullit ñi, wa in tanaaza'u fi jawaazi attadaawi bil muharramat. Mu ne jullit ñi, même bu nekkee ni werante nañu, boroom xam-xam yi werante nañu ci ndax dagan na fajoo yenn mbir yu xaraam yi. Loolu ñëw na ci kitaabu at-tadaawi wala boog ci baawi tadaawi, ndax dina dagan yenn yu xaraam yi nga fajoo ko, kal mayta, lu mel ni midd, wal xinziir, lu mel ni mbaam xuux. Am nay werante ndax yooyu mën nga ko fajoo. Mu ne même bu nekkee ni jullit ñi werante nañu, boroom xam-xam yi werante nañu ci yenn yu xaraam yi, lu mel ni méddeg mbaam xuux, ndax dagan na nga fajoo ko wala daganul. Falam, waaye nag li fi ne, falam yatanaaza'u fi anna al kufra wa shirk la yajuuzu atadaawi bihi bi xaalin. Mu ne waaye nag musuñu werante, ñoom jullit ñi, ñoom boroom xam-xam yi, ni lii di bokkaale, lii di kéeféer, mooy jëfu bokkaale, waxu bokkaale, jëfu kéeféer, waxu kéeféer, du dagan benn yoon jullit wi nga koy fajoo. Du dagan benn yoon, moo xam nag ci situation boobu moo mënti nekk, du dagan. Te nag njabar moom bokkaale la, kéeféer la. Romboon na fii ay lay yu lay firndeel ni njabar bokkaale la, kéeféer la. Kon nag bu nekkee ni jullit ñi ñoom ñëpp dëppoo nañu ne lépp loo xamante ni kéeféer la, Lépp loo xamante ni bokkaale la, du dagan benn yoon. Moo xam nag ci situation boo mënti nekk, du dagan nga fajoo ko. Te xam nañu ni njabar bokkaale la, aha, xam nañu njabar ni kéeféer la. Kon loolee li muy tekki moo ni njabar, jullit ñëpp dañoo dëppoo, wala boog dañoo war a dëppoo ni du dagan ñu fajoo ko. Mu ne li anna dalika muharramun fi kulli xaal. Mu ne ndaxte bokkaale kéeféer, foo mënti nekk dafay xaram. Waaw, kon boog bokk jullit bi, li benn façon la, muy façon ñetteelu façon ci toj li di njabar, muy toj njabar ci njabar te daganul, te daganul. Waaw, te daganul. Naam, tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النشرة. عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن النشرة فقال: هي من عمل الشيطان. رواه أحمد بسند جيد وأبو داود. وقال: سئل أحمد عنها فقال: ابن مسعود يكره هذا كله.
Naam, mbokk jullit ñi, ginnaaw loolee nag, borom téere bi dafa rotal xadiis koo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Jaabir ibn Abdillahi al Ansaari. Kii nag di naanaan ci naanaanu saxaaba yi. Kii bokk na ci juróom-ñaar yi nga xamante ni saxaaba yi ñoo ëpp lu ñu nettali ay xadiis jëlee ko ci yonant bi, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Di naanaan gu mag a mag, muy Jaabir ibn Abdillah. Kii mooy saxaaba bi nga xamante ni moo mujje faatu ci Medina. Xam nga ginnaaw yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, saxaaba yi dañoo génn dem ci gox goxaan yi. Génnuñu nag pour dem defi ay tourisme. Dañoo génn ngir yiw gi nga xamante ni Yàlla indi na ko jaare ko ci yonantaam, ñoom ñu jot ca, wesaare ko ci adduna gi. Ndax nag ñoom di Yàlla wax rek: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën ci xeet goo xamante ni génne nañ ko ñeel nit ñi. E Abu Hurayra dafa waxoon ay kuntum xayra naas linnaas, yéenay nit yu gën a baax ci nit ñi, mooy waa lislaam, xeetub lislaam, jullit ñi ñoo gën a baax ci doomu aadama yi. Ndax nag ñoom ñooy geetaru dugg ci dëkk yi di woote ngir ñeneen ñi jot ci lislaam. Bu la kenn nax ni yeneen xeet yi, tubaab yeeg yéeféer yeeg yooyu, ñooñu dañu baax lañu, ñoo fi ñëw di ñu defal dara. Defaluñu dara. Mooy dañ lay may dërëm, sàcc la 1 million, naam, tabaxal la ngunu, toj sa kër. Noonu la ñuy def. Waaye jullit ñi nag ñoom xayru nas li nas, ñoo gën ci nit ñi, ñeel nit ñi. Naam, Jaabir mi dafay wax radiyallahu anhu ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley dañ ko laaj, su ila ani nusra, dañ ko laaj ci toj lii di njabar. Dañ ko laaj, waaw, njabar googee ñu ko laaj, toj googee ñu ko laaj, toj googee ñuy tojee njabar, liñ ci namm rek mooy toj gi ngi xamoon ci tànk ceddo ga, mooy laata lislaam di ñëw. Boobee lañ ci nam, mooy bi nga xamante ni waa ceddo ga dañ ko doon def bu ñu njabaree nit, ñu def ay xarfa fuufe, naam, jëfandikoo jinne yi, rayal leen, rendil leen, def ay mbir daal yoo xamante ni bokkaale la, aha, dimbali ko seytaane yooyu ngir njabar googee dal diw doomi diw daal di mën a dañ. Naam, comme ni nga xamante ni ñu nit suñu maam yi amoon nañ ko bu ndiw, aha, buñ ko njabaree, moo xam njabar goo xamante ni doomu aadama moo ko njabar wala jinne yee ko njabar, ñu dem ci jinne yi, ñu ngay suuri nangam ak sangam, wala sampi nangam ak sangam, wala rendi, wala dem ca ron garab gële, ron uti nangam ak sangam, defal ko jinne yi. Naam, des na nag ba léegi ci dëkk wi. Ci boobee façon toj njabar lañ ko laaj, waaye laajuñu ko ci façon toj njabar gi nga xamante ni alquran ngay jëfandikoo ak li dagan, déedéet.
Bañ ko laajee nag njabar googee nga xamante ni li ko wala yàq njabar googee nga xamante ni njabar la ci jëmmu boppam, mooy ni seytaane ngay jëfandikoo ngir ñu tojal la loole, ginnaaw gi nga leen rendelee wala ginnaaw gi nga leen defalee loo xamante ni aha dafa yàq diine, dugal la ci bokkaale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu: hiya min amali sheytaan. Boobee façon toj njabar, loolu jëfu seytaane la. Lan mooy loolu jëfu seytaane la? Mooy ni seytaane mooy digle lu ni mel. Waaw, moo tax bu ñu njabaree diw, doomu diw, nga dem ci njabarkat ne ko: saa waay, diw de dañ ko njabar, dañ ko njabar, léegi daal liggéey gi mu nekkoon di liggéey, léegi dañ ko dëddaleeg liggéey gi, béréb liggéey googee rek la bañ a dégg. Waaw, diw mii dañ ko dëddaleeg borom këram, naam, day fay rek di daw. Waaw, nangam ak xale bii dafay fàq, dañ ko kër gi dañ ko dëddaleeg ay waajuram. Waaw, nangam ak sangam yi nga xamante ni, wala boog sama liggéey bi, boutique bi ba mu ko ubbee, naam, dañ ma njabar mu um. Waaw, dem ca moom ngir mu defal la loo xamante ni dina la génne ca loole. Kookee noonu boo ñëwee ca moom wax ko loolu, diis ko sa soxla googee, ñan lay jëflanteel? Seytaane yi. Waaw, seytaane yi nag ne ko na def nangam ak sangam, na rendi, buy rendi nañu rendil nangam, ginaar gu mel nii, naam, na indi deru golo, nangam ak sangam yu ni mel, yu bare bare yu def yu ni mel, yoo xamante ni jaamuy seytaane yooyu la, muy bokkaale. Kon bokk seytaane mooy digle lu ni mel. Hiya min amali sheytaan, ay hiya mimma yamuru bihi alcheytaan. Loolee dafa bokk ci loo xamante ni seytaane moo koy digle. Waaw, wala boog hiya min amali sheytaan, loolee jëfu seytaane la, ay hiya mimma yuhibbuhu sheytaan, loolee dafa bokk ci lu seytaane bëgg. Waaw, dafay bëgg nit ñi buñ leen jabaree ñu delluwaat ci jabarkat yi nga xamante ni ñoo ko toogal ci àdduna gi. Aha, diis leen loole, ñooñu sàkku ci yow nga bokkaale, sàkku ci yow nga bokkaale, bokkaale goo xamante ni dafay yàq sa diine. Boo ko defee nag, loolee jaamu ngeen ko, te moom loolu la bëgg, loolee la bëgg. Mbokku jullit wi, hadis bi dalay jàngal di la wan ni kon boog toj njabar ca njabar, loole jëfu seytaane la, te loolee dafa xaram. Waxoon nañ la ci li jiitu ni comme nu ko borom xam-xam yi waxee, bépp wax, bépp jukko, bépp melokaan, bépp jëf buñ ne bu ñu askanale seytaane, loolee lu muy tekki mooy ni naam, loolee dafa xaram. Abu Dawud nag, hadis bi ay borom xam-xam wéral nañ ko, ku mel ni Ibn Hajar, Ibn Muflih, Cheikh al Albani ak mbooloo ci borom xam-xam yi. Abu Dawud ba mu génnee xadisam bi, xadis bi ci sunan bi mu téeréem boobee di Sunan Abi Dawud, da cee toftale mu moo tax mu ne suila Ahmad. Moo tax Ibn Abdul Wahab mu ne qaala, qaala boobu mu wax mooy qaala Abu Dawud, mu ni Abu Dawud nee na ginnaaw gi mu génnee xadis bi, suila, dañoo laaj nag Ahmad, muy Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Alcheybani, kii bokk ci kamfore l'islam yi, naam, kii bokk ci kamfore l'islam yi. Mu ne Ahmed, imam Ahmed boobe dañ ko laaj. Abu Dawud mooy wax, Abu Dawud ci àndandoo Ahmed yi la bokkoon, bokk ci taalibe mi, jàng ca moom. Mu ne dañoo laaj Ahmed boobe ci nusra boobe, mooy dañ ko laaj ci fecci njabar, toj njabar ci njabar, jëfandikoo njabar ngir toj njabar, dañ ko laaj loole. Imam Ahmed di ko ne leen Ibn Mas'ud yakrahu hada kulla. Mu ne ko ne leen Ibn Mas'ud moom de ku siboon loolu la, loole yëpp da ko siboon. Mbokku jullit ñi, wax jooju Ibn Abdul Wahab indi fii, loolee ñeneen indi nañ ko, toxal ni Ahmed wax na lu mel noonu. Ku mel ni Ibn Muflih dafa am benn téere bu mag bu ñu tuddee al adab alsharciya, muy téere bu mag a mag. Dafay wax mu ne qaala Jaafar, Jaafar nee na sami'tu aba abdillah, dama dégg Abu Abdillah muy Ahmed, suila ani nushra, ñu laaj ko ci nushra, mooy toj. Naam, nushra bi lu mu ci namm mooy toj lii di njabar ci njabar, jëfandikoo njabar ngir yàq njabar. Fa qaala, mu wax ni Ibnu Mas'ud yakrahu hada kullahu. Loolee de, loolee yëpp Ibnu Mas'ud da ko doon sib. Waaye fii, mbokku jullit bi, dafa laaj ci man ak yow ñu taxaw ñaari taxaw. Taxaw bi jiitu bi mooy sib googee Imam Ahmed wax ni Ibnu Mas'ud siboon na ko toj, ñu toj njabar gi. Lan la ci nam? Sib boobee, mbokku jullit bi, bu ñëwee ci Alquran, bu ñëwee ci xadisu yonent bi, bu ñëwee naam ci xadis yonent yu bare lu ëpp, bu ñëwee ci waxu salafu saalih, magum lislaam, lañ ca namm nekkul sib bi nga xamante ni mooy boo ko bàyyee, aha, am tuyaaba, boo ko defee doo am bakkaar. Déedéet. Mooy sib gi nga xamante ni li muy tekk mooy at tahrim, mooy xaraam. Loolu ëpp ci waxub salaf. Buñ ne kariha kenn ci ñoom, kenn ci ñoom sib na, lu mu ci nam mooy jàpp na ni loolee dafa xaram. Muy ña kon boog Ibnu Mas'ud fii, li Imam Ahmad wax moo ni Ibnu Mas'ud da doon tere tere goo xamante ni lu ñu xaraamal la, mooy ni nusra boobe. Ñaareelu taxawaay bi, lan la namm ci nusra? Xam nga nusra ñëwoon na, ñu ne la mooy toj njabar, mooy dindi njabar, yàq njabar. Waxoon nañ leen ni loolee am na ay xarkanam yu bari. Léeg-léeg dañ koy yàqee Alquran ak sunna, léeg-léeg dañ koy yàqee ay ci jëfandikoo ay garab yoo xamante ni dagan na, léeg-léeg dañ koy yàqee njabar. Waaw, Ibnu Mas'ud nag, ban lay wax ci ñoom daganul? Ban la ci namm fii? Imam Ahmed ba mu ne Ibnu Mas'ud da doon sib, aha, yàq njabar, ban la ci namm? Bim ci namm mooy lan? Mooy yàq njabar, toj njabar ci njabar. Boobee la ci namm. Di nga ne ma li tax nga wax loole? Ñu ne li tax nga wax loole moo di Ibrahim Naxa'i, kookee bokkoon ci taalibe Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ba mu fi jógee dafay bàyyi ay taalibe. Taalibe yooyu ami taalibe, seen taalibe yooyu am kenn ku tuddi Ibrahim ibn Yazid, naam, an-Naxa'i. Kookee dafa wax mu ne kaanu, bu ne kaanu mooy Ibn Mas'ud ak ay taalibeem, ku mel ni Alqama ak ñu ni mel. Mu ne kaanu yakrahuuna, ñooñu de dañoo siboon, mooy dañoo xaraamaloon at-tamaim wa ruqa wa nushar. Dañoo xaraamaloon lii di téere yi, gàllaaj yi ñu téere yi ñuy takk, loolu romboon na. Wa ruqa ak mocc yi. Mocc yi foofee lu mu ci namm mooy mocc yoo xamante ni dafa ànd ak bokkaale, comme ni mu rombe woon. Waaye nam mu ci mocc goo xamante ni dafa dagan, ndax yonante bi def na ko, digle na ko, defal nañ ko ko. Wan nushar, nam mu ci tamit, aha, mocc toj njabar ci Alquran ak sunna, déedéet, ndax loolee yonante bi defal nañ ko ko, te moom doon na ko defal nit ñi. Kon bokk li ci des mooy lan? Mooy lu mu ci namm mooy toj njabar ci njabar. Kon bokk ci tënk, xadis bi jiitu bi ak waxu Ibnu Mas'ud bi, la ñuy tekki mooy ni njabar moom du dagan benn yoon nga tojee ko beneen njabar, ndax loolee bokkaale la, loolee jëfu seytaane la, seytaane moo koy digle, moo ko bëgg. Bokk jullit wi, xam naa ñu yem fi ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni jib na fi di wax, mu nekk loo xamante ni lu mu gërëm la, mu nekk luy njëriñ ki koy wax ak képp koo xamante ni taataan na ko. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala man daana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.